Wa ala alihi wa ashaabihi alkiram wa ala kulli man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi fi teew yëpp, ñi ngi yëkkati ay kàddu yu sell, muy kàddu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kàddu yooyu nag bu ñu ko yëkkatee, waatul buyuta min abwaabiha la ñu Yàlla jàngal. Nee na loo gis rek am na bunt boo ko war a jaar. Te suñuy kàddu fii ci Kaolack, bu ñu ko yëkkatee jëmale ko ci lépp lu laal ci suñu maam Borom Touba, mënuñoo jaar ci beneen bunt bu weesu bunt bi ñu gën a jege, muy buntu Serigne Modou Gueye mi nga xam ni tey waxtaan wi yëpp nangul nañ ko ni li kër gii di màgg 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 màgg, li muy jiitu juddoom juddoom juddoom, këram mooy buntu kër gi. Fi la nit di jaar pour dugg fii jariñu, fi la nit di jaar génn jaar këram tàggoo ngir ñu mën a valider sa tarbiya. Sëñ Modou Gueye moomu nag di ci deret jarbaat ci ñun, doxal ko nag. Yàlla bi ma tiim xam na ne de bi ma ko fekkee mu toog, li ma ko njëkk a wax mooy dama ko tàggi nit ni ko jabaru Alxaaji ma tuuti ñas ma ñu daje woon maag yow barki démb ca xewam ma moo wàññeeku, ma ne ko fa la ñu nekkoon, ndax xam naa ni fu xew-xew am te gisoo ko fa, ngant moo ko waral. Bu ko defee nag kon ci mbaaxam ak yiwam, fu ñu toog rek mu doyloo waaye yóbbaale ma waay. Loolu yëpp wolof tuddeewu ko lu dul doylu ak toroxlu ci boppam ak nëbb cëram. Loolu la ko Yàlla defal. Kawlax yëpp ko sopp na, mboolem këru diine yi foo ci dem tabarakallahu Yàlla defal na ko loolu. Bokk na ci ñi may woy ci xasida naan leen yumathilu ashyaax at-taraiqi fi l-qura, ñooñu ne nga xam ne ñooy représenté mboolem xulafaa yi ŋànk tariqa yi ak ci dëkk bu mu mën a doon. Loolu kañ lay am? Ida xalla xaadithul bishri wal hammi. Saa yoo xamee ne xew-xewu mbégte am na, soo demee fekk sëñ Modou Gueye yóbbaale na kaneen, yóbbaale na Tiwaawan, yóbbaale na tabaarakallaahu, day yóbbaale ba fàtteeg sax la ko fa indi moom. Loolu Yàlla defal na ko. Kon tabaarakallaahu Yàlla na Yàlla yokk taxawaayam. Suñu tànk fii nag ñaare ko fi indi. Bi ci njëkk mooy yonent bi moo wax ni ida marartum bi rawdatin min riyaadi aljanna, mu ne farta'u. Qaalu wa ma riyaadu aljannati ya rasul allah? Fi riwaaya mu ni jalasaatu ilmi, wa fi riwaaya uxra mu ni xalaqaatu dikri. Mu ne bu ngeen rombatee dëru aljanna ci kaw suuf, nee na wàcc leen ngeen tëbbu, wàcc leen ngeen barkeelu, wàcc leen ngeen jariñu ca dëru aljanna ci kaw suuf. Mu ne bu ko kenn romb, su ngeen ko rombee rek nee na wàcc leen ngeen jariñu ca. Ñu ni ko ya rasulallah wa ma riyaadul janna, dëru aljanna ci kaw suuf moo nu muy mel, yan mandarga lay yore? Mu jox ko ñaari mandarga. Nee na bi ci njëkk mooy jalasaatul ilmi, daje jataayu boroomi xam-xam ku mel ni Cheikh Bouchra Samb.
Ñi ko jiitu ci kàddu gi ñu taxaw di wax xam-xam buy jëriñ nit ki ci diineem, di ko jariñ ci tariqaam, di ko jariñ ci digganteem ak sëriñam. Loolu mooy xalaqaatu dikri. Mu ne nag jataay bu ni mel foo ko rombati, nee na wàccal nga tëbb ak koo mën a doon nag. Kon tey jataay bu ñu tuddee sëñ Modou Kane jataay la ci jataay yooyu. Kon ba mu ko nekkee la nekk rawdatun min riyaadil janna. Kon kenn sañu ko romb, il faut que ñu wàcc. Ci beneen aaya itam mu ni xalaqaatu dikri, mu ni géewu zikar, géewu jàngi xasaayid, géewu kañ suñu borom te Yàlla rek tax. Nee na it foo ko romb wàccal nga tëbb, ndax rawdatun min riyaadil janna. Kon nag ba mu ko nekkee, bi ñu ñëwee fii fekk nañ fi lu ñu mel, kon sañuñu ko romb. Kon loolu bokk na ci li ñu fii. Bi ci des nag mooy fa lay mujjee, mooy dañu nekk ñun waa Kaolack yépp formé suñu mbootaay, tuddee ko jamiyatul aimma wal ulama, mbootaayu ilimaan yi ak borom xam-xam yi. Amu ca nag tijaan, amu ca xaadir, amu ca layen. Li may faral di wax ni ñi ko diriger sax ñoom ñépp ay jëwriñ lañ ci kër Sëñ Tuubaa. Da nga ca fekk El Hadji Mbubu Jong, secrétaire général ba. Boo demee Saara gi, boo duggee ci biir ñoom imam An, ñoom ñëpp di ay jëwriñ ci kër Sëñ Tuubaa te ñoo jiite jataay boobu. Man may féete leen ndaw, ñu ni ma yaa ñu gën a sawar, dañoo bëgg rek nga yore suñu kàddu, ma leen koy doxalal, ñu may yónni may dem ak a dikk. Wallahi looloo tax. Comme nag ay ilimaan la te wa anna al masajida lillah, waxuñ ni wa anna al masajida li Tiwaawan, waxuñ ni wa anna al masajida li Tuuba, waxuñ ni wa anna al masajida li Kaneen, waxuñ ni wa anna al masajida li Ñaseen, dañ ni wa anna al masajida lillah. Ñun ñëpp nag ñu ànd nekk benn, bokk ndey bokk bàyyi, di waxtaan, di jàppalante. Ku ci xewle ñu fekk la ci bërëb ba, lu sa jàkka laaj te ñu mën caa def dara ñu.